Tapoter leen live bi te partagé. Ma xool demande góor yi rek laay gis. Jigéen ñi ñi ngi ci suuf. Jigéen ñi maa ngi leen di woo acca. Tapoter leen live bi te partagé ko. Ku yéeg nag def bruit ma wàcce la. Tapoter leen, tapoter leen. Tapoter leen live bi te partagé ko. Tapoter leen live bi te partagé ko. Ku yéeg def bruit ma wàcce la. Partagé leen live bi. Ma xool soxna yi, am na góor ñu nekk ci suuf mais soxna yi laa gisagul. Partagé leen live bi, tapoter ko. Partagé leen live bi acca. Partagé leen. Jigéen bi pare sëy te Yàlla tax moom laay woo fi. Partagé leen live bi. Partagé leen live bi. Live bi pour joxe néegu sëy la. Live bi pour joxe néegu sëy la, ku góor ki soxla soxna ak ku jigéen ki soxla borom kër. Fii lañ la koy joxe ci live bi. Live bi pour joxe néegu sëy la. Live bi pour joxe lii di néegu sëy. Live bi pour joxe néegu sëy la. Salaamaaleykum.
Salaam. Aleykum salaam.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Acca, sa tur ak sa sant, ñaata at?
Man am naa 35 ans. Maa ngi tudd Mame Bousso. Maa ngi dëkk Mbour.
Mame Bousso, mos nga sëy?
Waaw, mas naa sëy kay.
Am nga bant?
Waaw, am naa ñaari bant.
Ah, Mame Bousso, pare nga pour sëy te Yàlla tax?
Waaw, pare naa pour sëy te Yàlla tax kay. Moo tax ma yéeg.
Looloo tax nga yéeg. Donc acca, ku bëgg a wax ak Mame Bousso, am na ku góor ku ne ci kaw. Léegi bu dee sëñ bi bëgg nga wax ak moom nga wax. Bu dee da ngay xaar keneen tamit, ñi nekk ci suuf, ku bëgg a wax ak Mame Bousso, nee na pare na sëy te Yàlla tax.
Est-ce que duma xaar keneen?
Ok.
Voilà, ça me dépend rek. Mame Bousso, allo.
Tapoter leen live bi te partagé ko. Tapoter leen, tapote, on tapote.
Oui, ça va.
Maa ngi lay siyaar, na nga def? Allo. Foo dëkk si Mbuur? Waaw, foo dëkk si Mbuur? Ah, dégguma dara, baat bi dafa suufe loolu.
Maa ngi Daaru Salaam, maa ngi Daaru Salaam.
Daaru Salaam nga nekk. Ah, ban façon góor nga bëgg ak ban façon kilifa nga bëgg?
Bëgg naa góor bu am plus de 40 ans wala 45 ans. Bëgg naa góor bu responsable. Góor bu am diine aussi. Góor bu am diine aussi.
Man de soxna su am diine lislaam laa bëgg, koo xamante ne macha Allah bu julli di jaamu Yàlla, déggal jëkkëram, tegu si yoonu siraatal mustaqim. Soxna su mel noonu laa bëgg.
Dëgg la.
Nekkee daal yow pare nga te Yàlla rek a tax wàcc si suuf.
Acca soxna si, bu dee pare nga, kon ni nga ko waxee, da ngay daal di abonné ci moom, mu delloo la abonnement bi, ngeen yeggale waxtaan bi ci suuf. Bu baaxee baax na, bu baaxul mën ngeen ñëwaat rek ñu continuer. Tapoter leen live bi, abonel ci moom, mu delloo la abonnement bi, soxna si.
Léegi ba jox ma âge bi ba pare nga wax ma yow tamit aussi foo dëkkee.
Sëñ bi, acca jox ko sa at yi, nga wax mu nga wax ko fan nga dëkk.
Moom kiyam bi dafay résonné.
Waaw, réseau bi la, réseau bi neexul.
Téléphone am bi.
Salaamaaleykum tata Cécile.
Naam.
Ça va, naa def?
Yaa ngi ci jàmm. Soxna si, abonné nga ci moom?
Tata Cécile.
Waaw.
Waaw, dama ko doon laajte, ñëwagul woon.
Acca sëñ bi, abonné ci moom mu delloo la abonnement bi, sa réseau bi neexul. Quitté na de.
Tata Fifi nag jublu bi nag.
Tapoté leen live bi. Acca soxna si, continuer nuyoo bi.
Ça va, naa def? Yéen a ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, ñu ngi si jàmm bu baax.
Non, dama nekkoon ci suuf di tapoter rek.
Ok, nga far nga yéeg.
Parce que man moom, waaw, parce que
Asalaamaaleykum.
Da nga nekkoon ci suuf di tapoté, ma wàcce la kon.
Waaw, dama nekkoon suuf di tapoter. Sëy naa quatre fois nag, divorcé.
Mais da ngay wut néegu sëy wala?
Naa sëyaat, maa ngi ci suuf di tapoter. Non.
Ah ok, d'accord. Tapoté leen live bi te partagé ko.
Merci.
Tapoté leen, on tapote.
Tata, ça va?
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Maa ci jàmm bu baax kay.
Acca sa tur ak sa sant, ñaata at?
Diagne, 22 ans.
22 ans. 22.